Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñen na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su nekk di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk, n'oubliez pas de vous abonner, like vidéo bi, partager, commentaire. Mbokk yi, di ñëw si vidéo bu ama ama solo, ànd si ak patriotes yi, jàngat yi nga xam ne nag dañ koy amal. Ñoom nag jamono bi dañu gis que ne daal kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa tàqali ko ak ñoom, dafa won ginnaaw Pastef. Loolu nag dinañ si ñëw ak ay révélation yi nga xam ne patriotes yi daan nañ koy amal si biir vidéo bi. Day wax ne sax boo xoolee ñi ëmboon ki fi nekkoon njiitum réew di Macky Sall, ñi ko waroon ñoo wër jamono bi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moo tax nag li nekk di am nii di am mel ni daal la fi ne woon jógewu fi si côté boobu. Dinañ si ñëw ànd si ak patriotes yi ak ay révélation yu ama ama am solo yoo xam ne def nañ ko si biir vidéo bi.
Xam nga Bassirou Diomaye Faye, biñ ko falee, comme bi mu nekkee président ba dugg biir palais, waaw, dafa tàqali koog waa Pastef carrément. Moom daanaka Pastef xamatul ci ñoom dara. Soo Bassirou Diomaye Faye doo ko gis sax muy def discours nii ba tudd Pastef. C'est rare ngay gis ndegam am na mu tudd waa Pastef. Waa Pastef xamatuñ ci moom dara parce que ma nga palais, te palais du jéggi ni ku jóg dugg fa. Yaa ngi dégg, boo gisee Ousmane Sonko ci discours bi mu mujj a def doon naan na dellusiwaat ci parti bi, yu mel noonu la doon junj. Ñaareel ba, dafa tàqali ko waa Pastef carrément ba noppi jigee waa APR lool, parce que ni mu jigee waa APR mooy palais ba ña fa ëpp waa APR lam na, parce que ñoom ñoo fa nekk woon Macky Sall depuis 12 ans. Ña daan xelal Macky Sall, ñoom ñoo koy xelal ba léegi. Boo fa wàññee Pastef pale ba, boo fa wàññee Pastef, boo nee ñett, est-ce que da nga di ñeent? Ña ca des ñépp ña waroon Macky Sall daan ko xelal naa ko jaaral, defal ni, defal ni, defal naa, ñoo ko wër, ñoo koy conseil, ñoo koy kii. Ndax boo xoolee waa Pastef, maanaam fi ñu jaar, coono yi ñu jaar, nga xam ne ba Sénégal de Sénégal ba léegi mosoo gis politicien yu jaar fii ñu jaar ci xeeti naqaral, ci xeeti coono, xeeti torture, xeeti jëf ju ñaaw ju nekk ñu def leen ko, ba Yàlla yëkkati réew mi teg seen loxo, waaw, jox leen assemblée bu mat sëkk, nga xam ni loi amul benn loi boo xam ne si bëgg nañ koo sensé rek mu tëleen. Luñ bëgg a sensé rek mën nañ koo sensé, xanaa mu bañ leen a neex, waaye lu ñu bëgg a sensé mën nañ koo sensé ci fan yu néew mu jeex tàkk. Léegi nag sénégalais yi ni la lii lañ bëgg, ñun ñii la fal, yow lii moo taxoon ñu fal la, mooy nga régleel ñu justice bi. Ñaareel ba it, xale yi nga xam ne dañoo dee, ñu rey leen, maanaam ñu def enquête xam ñi leen rey ak ñi leen doon torturer, ñi faatu ak ñi làggi ñëpp, ñu xam lan la ak ñi ko def, ñu teg leen ci yoon. Ba léegi xale yi faatu woon, seeni waajur ñi ngi toog, seeni rangooñ tuur di jooy ba léegi ni seeni rangooñ faragut. Yow nga ni yàcc yàccaaral, lank ni doo ci wax, lank ni doo ci wax, dem naan ay dama leen di jubóoleeg ay yu kenn xamul, loo xam ne si sénégalais yi soxla wuñ ko. Soxna sénégalais yi liñ bëggul, liñ soxla mooy liñ leen defoon na ku néew ñu fayee ko mu doon lu leer nañ. Ñu nekk fii di yàccaaral, opposition bi di gën a am doole, di gën a génne seeni milliards, di génne seeni milliards di financer. Te ku ne xam na Sénégal moom, sénégalais moom génneel xaalis rek, waaw. Ñuy yàccaaral mel ni ku fi nekkul, sëñ bi, waaw, mel ni ku fi nekkul. Man lii waxuma Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye ci boppam la ñuy waxal. Baax na mu nar a jaay réew mi ci nii nii rek.
Est-ce que xam ngeen loolu yëpp lan moo ko waral? Lan moo ko waral? Xam nga, wax naa leen ni leen ñun bokkoon nañ ci ñi jëkkoon a commencé, yaa ngi dégg, di sikku loolu, di sikk nomination yi ak ni ñu koy defee ak ñi ñu ko jox. C'est normal. Jamono boobu damay wax ni c'est normal. Li ma naan c'est normal, képp ku yaakaaroon ni amoon xalaat bu jëm ci ñun ñi koy wax, yaakaar ni peut-être que UDD Yaa ngi dégg lu mu wax ci der bu ci bëy wu wopp, dañuy jàpp ni der ba la soxla. Loolu dama koy nungul ñi nga xamante ni daan nañu am xalaat bu mel noonu jëmale ci ñun, parce que damay comprendre ni mënuñu woon a gis ñun fi ñu sànni woon suñu bët ca kanam a kanam a kanam ak li ci mën a xew yëpp. Te fa ma sànni woon bët man ca kanam a kanam a kanam ak li ci mën a am yëpp, fenn rek laa ko teg. Te loolu seetlu ci àdduna bi moo ko indi. Yàgg seetlu gu ñu yàgg seetlu ay régime yu accès ci pouvoir ci façon bi ci nii accès. Bis bu ñu jéemee dof doflu ba jéem a collaborer ak ñenn ñu bokkoon ci régime bu jëkk bi rek te raxasuñu lu jiitu, mais fa mu leen di yóbbu maare day taali. Dama ni loolu boo yàggee observé, waxuma rek ci biir Sénégal mais ci biir àdduna, régime yi nga xamante ni mën nañu ni ay régime révolutionnaire lañu. Gis nga, bu ñu accès au pouvoir, du ñu fa bàyyi benn collaborateur, ñëpp la ñuy dindi. Parce que xam nga lan la ñuy sóoraale? Dañuy sóoraale ni collaborateur boo fa bàyyi jombul, maanaam bu doon lu ñuy tabax, ma ni jombul ay briques yu jëkk la ci pyramide bi. Briques yu mujj yee ñooy gën a fës. Ab pyramide, ku ne xam na mooy genre triangle boobu ñuy tabax rek mu dem ci kaw. Briques yi bi brique, yenn briques yi, astafirullah, yi nekk ci suuf sax laay wax, parce que yi nekk ci kaw mooy yi gën a fës. Ñooñu da nga leen di di nga leen mën a diir daane leen. Waaye yi nekk ci suuf, xamal ni ñoom it ñoo ëpp sax boo ko xoolee responsabilité ñi nekk ca kaw, parce que ñoom la ñu daan sant yenn liggéey yi. Bu ñu leen ko santul it, yenn xew-xew yi xamoon nañ ci dara, te lu tere woon ñu jóg dénoncer loolu, wax ko waxin boo xamante ni day leer nañ. Peut-être am na lu taxoon, am na lu taxoon, mais loolee taxoon naka tax moo tax bu ñu nekkee ci biir système bu bees bii di doog a ñëw ci biir régime bi, mais seeni kilifa yi démb ca loola la ñuy teg tànk, ca loola la ñuy teg baaraam. Nga xam ni dinañu leen sant ñu def, dina leen digal ñu def. Bu dul loolu ñu sulli mbóot, mbóot yoo xamante ni rek bu ñu ko sullee, comme li may wax, dina doy waar lool. Mais problème bi lii la. Donc erreur principale bi gars yi def mooy nii: ñàkk a nettoyé bi ñu ñàkk a nettoyé ba mu set wecc. Te ñun ba ñu ko doon dénoncer ak seeni nomination, mais ñu bari dañu jàppoon ni rek peut-être que ñun dañu ñëw tëb ci cër ya moo tax ñu koy dénoncer. Mais loolu buñ la ko dee wax, nga nekk ci fenn fooy débattre, di am idée yooyu défendre, da nga koy nungu muñ wanaasu te xam ni yàgg mi ñuy wax yàgg yàgg bàyyiwul dara. Dina dem ba loolee nga doon wax te mu amoon njàlbeen nga ñu ci ñaar ñaaw njort, yaakaar ni say intérêt bopp rek a tax, dinañu dem a dem a dem a dem a dem a dem a dem ba mu ni fang, ba ñu fekk si la ci li ngay wax, ba ñu fekk si la ci li ngay wax. Donc bu ma dee ñëwaat ci diggante waxtaanu Babacar ak Xaadim, dama naan mais responsabilité bi li tax li am ni yëpp, dañu koy gàcc ñaari nit. Dañu koy gàcc président Diomaye, waaye dinañ am luñ ci gàcc tamit ci mbaggum Ousmane. Nañu waxante dëgg, nañu waxante dëgg, parce que njaal benn ga ba muy génn di rafetal, di wax ay décret yoo xamante ni décret nomination la, di wax ni balay koy Diomaye di signé, moom jaar na ci moom ak yooyu, moo ko approuvé ak affaire yi demee noonu. Loolu yëpp rafetal la woon. Mais bu ngeen déglu, mais ku xam Ousmane Sonko ni muy fonctionner dëggantaan, waroon nga xam ni booba day maslaa rek, day rafetal ak yeneen yu baree bari yoo xam ne yooyu du ma toog di leen ko tegal fii. Mais ay loo xam ne nekkul woon ay erreur de communication ci moom, ci Ousmane laa wax, mais lu mu bëggoon a teg tànkam la. Yooyu yu bari laa mën a génne, yu bari laa mën a wax, mais yooyu jaru ko. Donc principaux responsables yi mooy ni président Diomaye Premier ministre Ousmane Sonko, li muy doon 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 suñu waay, parce que dañoo xeex ba àgg fenn fi nga xamante ni fa la ñu waroon a def li ñuy wax finition, finition, finition ca kër ga. Yaa ngi dégg, ñu bàyyeendiku, ñu bàyyeendiku. Lii mooy wax ji.